Acha Baye Balla, gannaaw ba li nga xamante ne moom mooy
Des fois ma bëgg ko dugal coup de ci arène bi.
Sponsor yi ba ñu waxee ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy coordinateurs yi, mais di nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Ibulaay Production, di ko jaajëfalal bu baax a baax, ak Jibu Pogba ak promoteur yi nga xamante ne ñëpp ñu ngi fi. Drapeau xew-xew làmb ko ni nga ko waxee rek, dinañ si ñëw, mais dañuy wéyal li nga xamante ne moom mooy combat yi. Su ma juumu li ci des bareetul, mais Thier nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Thier.
Thier borom ETDR, macha Allah, suma doom nday, suma xarit.
Maa ngi koy nuyu, xale bu baax te yaru.
moom ak soxnaam di Sukay, ñi ngi seetaan émission bi, macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy septième combat bi, suma juumu.
Waaw, ñëwal ci Ton Siteu ak Boy Waalo.
Ton Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Waalo, moom it mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex, ay espoir yoo xamante ni bañ defee affiche bi daal, gëm naa ni amateur yëpp ñoom ñoo kii.
Boy Waalo tey ay carax nga laal de.
Acca Boy Waalo, Ton Siteu, nga la ne.
Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, dina ñaan fu ñu tëdd mu gën leen fu ñu jóge, suuf woo seen kaw, malaaka yërmande teeru leen. Maa leen ko ñaan, di ko ñaanal mboolem jullit, képp ku ñu fa fekk ak ñu fa fekkanteel ak ñun ñuy dina fi waay fekk, Yàlla na yéex. Di nuyu ñëpp di fi nekk si salle bi. Waaw, di nuyu sama adversaire Boy Waalo, di nuyu Matar Ndiaye sama papa ak Mass. Waaw, suñ yegsee ba fii ak Yaay Fall tig tig, waaw, kooku sama yaay bopp la. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Waaw, di ñaanal monde entier. Di nuyu mère Catalina tamit, ah, borom King Boisson. Saa ma reeree moom laa naan nag, nëbbu ma la ko de. Saa ma reeree moom laay tesiroo, moom laay defaroo. Waaw, maa leen di ñaanal jàmm nag, ah.
Sakos bi nag, sakos bi.
Sakos bi ay géem la rek. Kii moom ñëw na def ay géem, xam nga doo comprendre. Ñëw di sol bi simi yi, gis naa sac bi, ay monture sax génne na ko ci, mais gars doo comprendre.
Bàyyi ko mu nuyoo nag. Boy Waalo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi suñu keppaar, di ñaanal capitaine am Yàlla may ko mu eggali, di nuyu képp kuy Moussa Sit ak Moussa Sida, di nuyu fu ma jógee waa Yëmbal, di nuyu waa Waalo, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu waa Yëmbal bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg suñu loxo Papa Amad Dia le monument, xam nga, di nuyu Mar Mbay, di nuyu Baye Bala Mbub, waaw, di ko sant bu baax, di nuyu suñu père Matar Ndiaye. Waaw, balaa maa eggale nag, mooma Momo jeune boutiquier, sama géwal la, maa ko war a jox mu may teral, mu mooma may montre bu rafet, ma jëlaat montre bi teg ko si loxo Baye Bala Mbub, mayaat ko ko.
Oh, loolu rafet na.
Boy, kooku sama fils.
Waaw, loolu rafet na, loolu rafet na, macha Allah.
Kii sama fils.
Macha Allah.
Mais nag, mais nuyu woo Père Diaw de. Père Diaw boo ko nuyul day taar gerte.
Père Diaw bu ma ko nuyuwul tey jii nii, bu ma eggee dañ may rendi. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax, suñ papa, suñ lépp. Waaw, di ko ziar bu baax a baax, borom ba nga wax ma leneen.
Sama papa ji Fatma ba nga wax ma leneen, maa ngi koy ziar bala mu ne ma nuyu woo ma mbër. Boy Waalo nga.
Comme noonu nag, ndax du tey man ak moom. Boy Waalo yàgg damaa tëkkule, mais Boy Waalo dañuy bëre, ah, man ak yow.
Di ngeen di bëri kay.
Waaw, dañuy bëre, dañuy xeex. Man noonu du ma la may dërëm. Man nekk ma fii di yërëm tëlu, nekk ma di def ay dara. Su ma munee taal ma, comme ni ma la koy waxee rek, mais man su ma la jekkoon dama lay taal. Kii yoon lay wutee, te dañ laa wax fii daa yomb, yombul. Non, non, dafa am si lu mu jógee. Wax laa lay wax jéem parce que sëñ Fallou Mbacke, dañuy bëree, dañuy xeex. Soo ma jekkoo taal ma, su ma la jekkoo dama lay taal.
Tons ay kalaamaak ay yëpp jaru ko fi. Le 17 sorewul, mercredi. Waaw, dafa si cere ji nànk nga ñëw ma daan la. Waaw, mooy loolu. Waaw, ku saf dem dus nag doo ragal lëndëm de.
Noonu la demee, cere yi dañuy dóor ba nice.
Daa ba def meew.
Dama lay wax, ku gën a deg coono si combat bi, ku gën a entraîné, Yàlla na Yàlla defal ndam. Xam nga la laa lay wax, fi nga wér combat bi du làmb ji.
Fan la ko wéer?
Kii kar la indi plateau bi, kan moo fi indi saak? Saak la gàddu, amul lu mu génne.
Xam nga da ngaa xam saag bi lu ci ne.
Waaye xawala la toogal si sa tànk yi. Boy Waalo, damay bëre ak yow, barke alxuraan. Boy Waalo yàgg na maa toog sama troisième combat.
Bi ma sa ñaata combat?
Xam naa ne man bi mooy sama sixième combat. Modou Fëgale laa mujjee bëreel.
Modou Fëgale.
Waaw.
Yaa Modou Fëgale ku daan.
Waaw, baa xam nga ku daan waay, baa ma waay.
Kan moo daan yéen ñaar?
Maa ko daan. Te sama septième combat mi ngi nii, incha Allahu rabi. Xam nga dañuy jéem a faj mer. Wuy ma, fii du fajukaay mer, waxukaay moo ñu fi indi.
Boy Waalo nga mal.
Waa, déglu ma rek. Sama premier combat yaa ko rapporté. Mag fisam kii nu mu tudd, fils Serigne Ndiaye numéro 2, Dame Ndiaye.
Wala doo ko may mu wax.
Jokk mu wax ba pare.
Waaw, doo ko may mu wax.
Micro bi yoru ma ko, joxoñ ko ko.
Xam nga fii du neex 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 ba ñu signé fii, ba ñu sifflé fii combat bi, mais le jour ji foo taxaw ma fekk la fa.
Yaa dirigé combat.
Maay dirigé, maay bëre, maay daan, incha Allah. Te asamaan si commencé na taw de. Noonu la demee nag, bu ma la daanul damay bàyyi. Noonu la demee.
Expliqué yow su ma la réglé pas amul lenn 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 lu may taw ci yow.
Xamal looy wax fii de.
Eh,
Looy wax na Looy wax na
Loo wax di nga ko waxaat.
Kii affaire far lay wax.
Loo wax di nga ko waxaat.
Mais sa boobu jaaxal am nga moto lañ la laal.
Daa war a noppi.
Déglu la, kii montre nañ ko laal.
Man maa téye micro bi war War a noppi.
Moom noonu la demee. Kii dama koy taal, kii plateau maay toog. Looy wax waxu fii maay toog. Doo toog de jàmbaar.
Instant yi boo toogee amoo loo wax, man des naa lu bëre. Yow instant yi wax nga li nga wax ba pare. Waaw, le jour ji man maay def, maay bëre, maay mobiliser, maay daan, maay dem plateau.
Dégg nga wax, nee na mooy bëre, mooy def lépp.
Kii tey sax instant bi olof bi dafa xaw a sori. Ay français laa ko laal tuuti rek.
Laal ko tuuti.
Waaw, c'est vrai que tu me écoutes bien laa la wax booy. Yaa may dégg ah. Je suis pas ton égal booy. Est-ce que yaa may dégg bu baax a baax? Lamb moo ñu boole.
En français.
Dañuy bëree waaw français de.
En français, lamb moo ñu boole.
Kii di moom moromam, yaa may dégg. Kii barki Alaaji Fàllu Mbàkke amul lu mu mun a def si stade Waaw, wuy ma, lu fa lu lépp lu fay neex maa koy def.
Léegi bu arbitre bi sifflé. Arbitre na frip.
Maay fecc, maay bëre, maay dóor, maay daan.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Dàq bëre.
Kii waaye kii damaa nekk kii laa si lu mu jógee yow. Ñaanu ma yàlla si lu mu jógee ma jóge ci.
Ci lan la jóge? Ci victoire la jóge.
Ah yow kooku kuñ ko jox yow sa yaa xam mën nga naa may nangam ba mu bàyyi yow.
Kii ne neen day làkk français, moom làkk français yi eggalewu ko de.
Waaw, yow lan la looy sedd ni?
Non, Fatma, man yëmbal déggoo ma de. Damaa bokk si révélation yi. Yaa ngi dégg, bokk si espoir yi. Kon nag am na loo xam waruma. Te ton Siteu mi fu mu tombé baaxul de. Booy Waalo bes tàq la tombé.
Bees tàq bee ma jaaxal.
Kon daa fënn xoon, xam nga kii daa fënn xoon. Kon su defar ko tool yow. Eh ban sedd nga fi gis sax tàngoor bi yaa na day taw nga tegle sa blouson bi kaay def laal lu léger nga ñëw laal sa lii entraîné gaan jàmbar.
Mais day nëbb état bi, état bi lay nëbb. Bàyyi sa yi ngay def yow lan la?
Ma lay dóor rek. Ana état bi?
État baa ngi ni da koy nëbb.
Ana mo baa ma waay xam nga la laa la mën a wax.
Nee bu arbitre bi sifflé sa kaw la jëm.
Waaw, maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar cooy bul voilà maa la xaar. Yàlla la yàlla defal jàmm. Lépp li nga bëgg yow yàlla la ko yàlla defal, defal la wér ba
Ndam.
Da koy ñaanal ndam.
Amiin.
Ndamu lan léegi ma la laa ñaanal sa moom safaan man non man naa la ñaanal safaan yow.
Non, da nga koy ñaanal.
Ñaanal.
Da nga koy ñaanal ndam tey woo.
Ma la ko ñaanal, non, ay xol ñaan nekk sama xol. Yàlla na yàlla defal jàmm. Lépp looy mébét ci sa famille yàlla na ko yàlla yegal nga def.
Mais ndam nga koy ñaanal.
Lan?
Da nga koy ñaanal ndam sama kanam.
Ban ndam?
Te kon déggoo.
Ndam sama ndam la. Di ñaanal Zil yéen ah géej waa lañ dëkk ñun.
Ah yow ngeen de.
Yàlla na ko yàlla defal ndam waaw.
Aca dégg nga li mu wax léegi bala comme que temps bi dañuy dese ci waxtu bareetul, ñu ci 23 heures et quelque. Léegi lan ngay tàggatoo?
Waaw, di woo waa Yëmbal ak nga xam ni bërëb bi nii lii la am si làmb ji quoi. Waaw, noonu la. Te tey jii nii Wolof Njaay nee na fu jëf am wàll wax am fa yoon. Te booy wàll tey jii nii dafa jugaat, yaa am gën a xam. Daam loo xam ni waruma si combat bi muy juum. Kii dama koy ñëw jaar jàll le jour ji. Waaw, di sant kenn, sant kenn si man muy V dem, grand V dem, maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam. Muy metti, muy taw, muy ñaañ, mu ngi jàppale booy waalo. Xam nga moom xoolu si lenn. Waaw, moom laay sant, ñi si des dama leen woo. Waaw, di sant tamit sama papa Père Diaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Moom ay conseil am rek jar na, jaral na ma lu ne. Ndax tey jii nii moom bu lay conseil biir kër ga, waaw mooy loolu, moom mooy wax doo wax. Waaw, da ngay jaral sa mu simeeku tekk montre bi song la ni la nii ngay def. Waaw, tamit xam nga di nuyu tamit sama papa, sama xarit, suñu mag, suñu taaw muy monsieur Diaw Fara. Waaw, directeur Ñic FM. Waaw, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Di wax Adama, benn bolok bi yow laa ko sas ak noo ko munti jëndee. Waaw, bolok bi yow yaa ko moom. Bu nekkee da nga ko jënd maye ko, yaa ko moom. Bu nekkee da nga ko jënd jox ma ko ma jox ko booy, yaa ko moom. Ndax tey jii nii combat bi dafa am loo xam ni mooy loolu quoi Fatma. Waaw, mooy loolu. Di woo waa Yëmbal yëpp, di woo suñu père Ber Bàcc Bari Modou VIP, grand Amady Ndiaye, sama grand Diatta, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Youssou Ndongo Nafi, madame Camara, maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo sama sponsor depuis Milan, moo ma solo lii, Abdou Fatah Diouf, ñoo bokkoon classe, yàlla def mu dem tukki, xam nga jaar fii nii. Di woo Baylaat mag boloo ñoo ko bokk, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Combat bi métti na, mais na jëndal ku nekk xaaju bolog rek, xam nga mooy loolu. Di woo sama xarit, sama gaan Njaga Max depuis États-Unis. Di woo Moustapha Diaw, di woo monsieur le maire Bara Gaye. Monsieur le maire Bara Gaye dañuy jàppale, ñun ay mbër lañ. Moom Ama Dia rek lay jàppale, Ama Dia numéro 2 rek lay jàppale, dañuy jàppale ñu net. Waaw, di ñaanal Ama Dia ndam, di ñaanal Bib Diop tamit ndam, sama doom nday, xam nga. Di woo monsieur le maire Yeumbeul Nord Babacar Ndaw, Omar Ya Sow, Omar Sow, maa ngi koy woo aussi mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo sama mag Simer Diaw, doom Père Diaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo Serigne Maodo Sall, dalay ñaanal may la xaalis, ñu ngi koy woo bu baax. Seydou Diallo coordonnateur docteur, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo waa diaspora bi, di woo mafia yi tamit, Yëmbal, Buun, Fass Mbaaw, xam nga Farba, Naataange, Diisoo, sanc bi, sancaan, bokk xalaat, ànd jiboo, ñu ngi woo ñëpp.
Fépp fu waa Yëmbal leen rek, ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Mbedd Fass, di woo sama waa mafia yi ma àndal, ñu mel ni waa Gétt gi, waa mafia Katem bi, waa Paccaxu, waa non SRS, waa mafia bëm bi, xale yi jigéen ñi, ñu ngi leen woo bu baax. Di woo Nenza Bouté, waaw, di la wax le 17 incha Allah, moo lay solal, moo lay maquillé, moo lay defaral lu baax, nga ñëw stade incha Allah. Ak daan doole Adi Mata, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Bëriwuñu wax combat bi, dañoo jël ay bolog yu bëre. Xam ne léegi Yëmbal dafa am lu ko nit ñi di xoolee. Waaw, buy ñëw da am beneen xar kanam bu mu wone, moo tax ñuy woote nii. Xam nga, di jox toos si mu wax, après ma eggaliwaat tuuti.
Déedéet, pare nga de, Boy Waalo. Déedéet, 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 Boy Waalo, pare nga de. Àggalit, pare nga de, ndax ta non, Boy Waalo pare.
Waaw, di woo tamit, di wax gars yi tamit, xam nga, le 13, waaw, xewu Sidi Top bi, ñu ngi si woo ñëpp. Waaw, ñu leen si woo. Di woo tamit Abdou Aziz Top, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, moom jàpp na si affaire yi. Di woo tamit waa Bosco Sow bi, suñu waa écurie, di ñaanal mbëri fa ñàkk Yàlla, ñoom armée Dieye, ñoom G, xam nga, ñoom di leen masa bu baax, di félicité ñu am ndam yëpp, di sant Jaara borom Kër Massar ak seen waa Gaale yëpp. Ñu ngi leen sant bu baax. Jërëjëf, maa ngi jégalu waat bu baax.
Waaw, amul solo, jaajëf.
Kii daa muus de.
Ko fi micro bi te pareeku ma.
Ndax lan loo may def?
4 heures de temps.
Ah, bu fi indi liste de.
Ah, liste lan?
Waxal, waxal, gaawal gaaw.
Boy Waalo xam na lu wax quoi, jour boobu moo tax xam ne day jël décision bu wax. Waaw, maa ngi woo waa mal ndax lii rek baal loolu. Maa ngi woo waa Sans Loi, waaw, waa Bokk Jom, waa Konay Tey, waa Diso, atelier Mamba bi, Bara Sagna. Waaw, maa ngi woo Bara Sagna, di woo Modou Gueye, di woo Mambay, waa sama adversaire bi. Waaw, waa Misele ba maa ngi leen di woo. Sara Sall, ah yow, combat bi sa combat la, pas Modou borom France. Waaw, sama nijaay maa leen di woo ñoom ñëpp, solo Abdou Ndiaba. Waaw, ñëpp maa leen di woo. Sama maam dana maa lay ñaanal yow, xam nga, nga gudd fan, ndax yow lañ fi dese ba Sëñ Fallou. Di woo sama waa dëkk. Wa déglul, déglul, maa ngi woo suñu waa dëkk bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo waa Masar, waa Kébémer, waa Ngumba, monsieur le maire Modou Gueye, monsieur le maire Cheikh Ngourane, Khady Faye borom États-Unis. Waaw, di ñaanal sama gars yi nekk si biir, maa leen di bëggee Bala Aïssa, waa gars yi si kaso bi, Amar Xuuge, xam nga sama fils la ba Sëñ Fallou. Di woo président bi jeune.
Di woo ñëpp.
Tey déglul lu ma lay wax. Assane Mbodj, Abdou Mbodj, Aline Mbodj, combat bi sa combat la. Xala Jo Baba Gale Ndiol Bokk Jom, Père Ousin. Di woo waa Casamance, sama dëkku yaay, bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo waa atelier Pa bi Diop, ñoom ci ah Bala Mbaye, maa lay woo, combat bi sa combat la. Xam nga lu ma lay wax bu baax, mbooy ma jaaga, xaaral lu ma lay wax. Maa ngi woo.
Baax na nag, baax na nag, baax na.
Maa ngi woo
King Boisson bi, ah. Waaw, di sant Catalina bu baax a baax, borom King Boisson bi. Aliou Thiam, di ñaanal tamit Tonnerre 2 bu bës ko.
Eh, Jules Diène, ñëwal, la grosse
di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Waaw, di woo Aliou Thiam bu baax a baax.
Jaajëf.
Si bis bi.
Fatma, alma micro bi moo la.